Bayit ay xasida, mais ñemewuma koo génne parce que góor gi daf ñu ko tere woon. Kooku mooy benn. Beneen bi, dafa am ñu nekkoon ca daara ja, mu dégg mu ci mujjam bu ñu leen wooyee ay taalibe, ñu di ñu bu ñu leen wooyee ñuy santale seen bopp Sàll, ñu uyu wala ñu wuyu, ñu ne ku ñu woo rek nga ne Sàll, comme ni ñuy def rek. Mu ne leen dégg naa bu ñuy wooyee fii ab taalibe mu naan Sàll, maa kaana Muhammadan abba ahadan min rijalikum walakin rasulullah. Mu ne leen ndax Muhammad amoon na sant? Ndax saaba yi ay dara lañ daal wuuyoo? Bu fekkee ne da ngeen ne ay dara mooy sant Muhammad, ñu ne teg. Mu ne Muhammad sant loon amat ay dara, Rasulullah la tudd santoon, wala ibnu Abdullahi, doomi Abdullahi. Mu ne lu tax saxaabaam yi ko waroon kenn wuyoowu ci sant Muhammad, ngeen bëgg a jël sama sant man di ko wuyoo? Ndax dégg nañ wax jë saxaaba yi waroon yonent bi kenn musu cee wuyoo sant Muhammad, labbayka lañ doon wax. Te labbayka la malaayka yi wuyoo Yàlla, labbayka la ñuy wax ca Kaaba ga, labbayka la jullit wuru war a wuyoo. Mu ne lu tax kenn ku waroon Muhammad di saxaabaam yi ko gëm, xeex lislaam bi, rey seen bakkan, musu ñoo wuyoo sant Muhammad, mais labbayka lañ daan wuyoo, ngeen bëgg a jël sama sant di ko wuyoo? Na mujj bu ma ko déggati. Mu ne nii nag ngeen di def ba bu ëllëgee bu ma fi jógee, bu fi kenn indi xalifa. Xalifa moom bu ma ko dégg ci sama kër bu ma fi jógee. Képp ku fi woote ñu naan yaay sama xalifa, bu ëllëg bu yowmal xiyaamee dinaa ko layoog yéen. Ndax xalifa mooy indi mbooloo wër la, protocole bi ñëw, nguur dikk, daraja dikk, alal dikk, ñu dal di wëlbati li fi Yàlla ak yonent bi doon jàngale, di jàngal nit ñi seen bopp. Bu xalifa am, bu ma fi jógee ne ñëpp dem jaamu ji Yàlla. Ñetti dénkaan yi la góor gi mujj dénkaane. Looloo tax taalibe moom man na maa wut si de. Mu ba ca topp mu ne leen benn taalibe boo am mu ñëw nga may ko wird wala nga jafal ko leneen, bu yowmal xiyaame balaa ngeen a jéggi siraat da ngeen layoo jox gam la joxoon boppam, fan nga jaar ak moom ba yegg si fii ak lu ngeen mas a jëflante. Mu ne bu ngeen ci bari lee nu ngeen di def bu keroogee. Fexe fexe ba sa àq du ma topp. Man danaa fexe ba sa àq du ma, ndax du ma laaj dara te dinaa la wax dëgg. Kon dinaa fexe ba sa àq du ma topp, donte la àq sew na. Kon lii xew walbati gu ñu def ci tarixa bi la, surtout ci tarixa tijaan. Amul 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 dara lu Yàlla bind ci xeetu luy yóbbu nit ci Yàlla, defar àddunaam, lu mooy Cheikh na Amady Tidiane def na ko ci tarixa bi. Amul. Mais dañoo wëlbati këppet loola mu daan jàngale. Ñun di jàngal nit ñi suñ bopp nag. Te yonent bi waxoon na ne, Ali waxoon na ne wa isa ahjaba kullu naasin bi wa isa ahjaba kullu nafsin bi nafsihi fa alayka bi nafsika. Mu ne jamono ngi ñëw, kenn ku ne sa bopp rek ngay waxal, buñ ca tolloo nag yow itam yemal ci sa bopp, waxal sa bopp, jëfal sa bopp. Xam nga waxin la, parce que kii la dul wax Yàlla, du la wax yonent bi, du la wax yoon wa ngay jaar ba am ngërëmul Yàlla ak yonent bi. Boo ñëwee boppam rek la lay wax ak sa compte banque ak société ba nu mu demee, parce que ma ngay calculer lu mën a am. Mu ne yow itam fa alayka bi nafsika, yow itam toogal nga toppatoo sa bopp, parce que kii talu la jëmale wala ci Yàlla. Kon doomu aadama jullit yi ci réew mi, il faut que ñu dellu ci njàngale mag ñi. Képp ku bañ tariixa mbaa nga di ko sikkal, li ci ëpp ci ñun nga ko gisee, parce que ñun ñoo def tariixa fas di ko war, di ci noggatu ñi di leen ci nax. Waaye tariixa ni ko mag ñi tëralee du bu ti yi ma xam, yi ma gën a xam ci réew mi mooy bu tijaan, bu xaadir, bu murit. Yooyu laa gën a jàng ci réew mi. Li tax ma jàng ko nag mooy seeni borom dañoo bind lañ bind, ma jàng ko dund ak ñoom. Boo bindul day jafe ma xam ko. Waaye yii ma xam, benn bu ci nekk doctrine ba ca am Doctrine bañ fa def, wallahi ku ci jàpp yowmal qiyaam doo layoo sax ci buntu, doo jéggi sax siraat, Yàlla dina def directement aljana, ndax leer ga mu leer. Léegi nag ñun ñu leen wutu, boo demee ci jawaahirul jawa kii, non, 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 du jawaahirul maani, nee na Majmuwa Nurayni, Majmuwa Nurayni Sëriñ Tuubaa ko taalif. Nee na ku dul julli, du woor, du natt muurum koor, du def ponk lislaam la ko Yàlla digal, bokkook moom ñam sax arab na. Toog ñam boo bokkee ñoom mu tibb, nga tibb ca ñam wa, lam tibb tooke la, tooke na la ngay lekk. Sëñ Tuubaa ko bind ci Majmuwa Nurayni. Est-ce que loolu ñu ngi koy jàngale? Est-ce que ñiy pàkkar ñi def, ñiy pàkkar ñi nga xam ne mooy si pàkkar ñi, pàkkar ñi, ah, Cheikh na Tidiane loolu la bind ci Jawaahirul Nafi, Jawaahirul kii, Jawaahirul Maani. Nee na benn rakk julli, def ne benn rakk julli boo yàq, rey nga 333 malaayika yu waroon a juddu di jaamu Yàlla. Ndax benn ponk ci julli bu ne, su Cheikh na Tidiane nee na boo waajee di jàpp, 300 malaayika la Yàlla bind ci sa njàpp mooma, malaayika yooyu di sàbbal Yàlla. Nga ñëw di kabar, 333 malaayika Yàlla bind ko ci kabar ba, malaayika yi di sàbbal Yàlla. Nga rukkoo noonu, nga jóg taxaw, nga sujjóot ba keroog julli gi mat. Geste boo ci def 333. Kon sa benn julli ñaata junniy malaayika la ci Yàlla bind ñuy war a sàbbal Yàlla? Nee na benn boo ci yàq kon rey nga 333 malaayika yu waroon a juddu, judduwuñ, te sa julli gi la ñu waroon juddoo. Ni nga gis mag ñi dëgër gi ñu dëgëroon, ñoo gënoon dëgër sax alxuraan ci seen wax. Lii alxuraan di dëgër dëgër ci ponk lislaam bi, mag ñi seen wax ak seen mbind moo gënoon dëgër. Te loolu dafa mel ni amatul ci tariixa yi, dafa mel ni amatul ci tariixa yi. Kon li ma doon bëgg a wax foofu, kon li xew ñu na, il faut ñu soppi. Bu dee réew mi, foofu la ñuy tëjee. Am nañu jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy, waxoon naa réseaux sociaux yi, na ci ñëpp jóg, sëriñ si, surtout buur yi, surtout nguur gi, na ci ñëpp jóg. Ndax liy tas réew mi, yàq jikko yi, nit ñi xeex, at alak doomu aadama yi, ci réseaux sociaux yi lay juddoo, waxoon naa ko. Maa ngi gërëm, ñoo ngi gërëm nag député yi Pastef yi ak Ousmane Sonko ci wate gi ñu wate luwaawu góor jigéen ñi. Loolu dafa mel ni waxuma waxu politique, parce que góor jigéen ñi dañoo yore feebaru sida, ku mu dal nga dee, ñu yore ko ba noppi di takk jabar di leen wàll ak seeni doom. Bu yàggee réew mi yëpp daj. Benn jigéen bii nga takk ko, am ak moom ñeenti doom, mu am sida, mu doom yi am sida, doom yi war a takk jabar, wala buñ takkul jabar dañuy wuti ndaw, ñooña noona, ñooña noona. Buñ demee ay at réew mi yëpp sida. Bu ñëpp sidaayee réew mi yëpp feebar, bu ñëpp feebaree, ma ne kanay defar réew mi? Kon ñooñu bu ñu ñëwee ñoom tey, ñoom nguur gi, Ousmane Sonko jiite ko, ñu dem assemblée wate loi bi ngir dëgëral, durcir si méttital, dëgëral ba nga xam ne ku koy def itam da nga xat léegi ci réew mi, wàññi seen doole, wàññi seen fit. Loolu réew mi lañ ko defal, jullit yi lañ ko defal, l'islam lañ ko defal, nation bi lañ ko defal. Loolu moo tax ma di leen gërëm ci acte boobu ñu def. Ci acte boobu ñu def, di leen ci gërëm, di leen ci sant, di leen ci ñaanal. Des na nag, ndax réew mi liñ fiy rey ci jigéen ak xale lu jara seetaat la. Amul benn semaine boo dul dégg ñu rey fi jigéen te jëkkëram a koy rey, fetal na ko, jam na ko paaka, xoj na ko mu dee. Bis bu ne ñu dégg loolu. Ndax ñun ay nit la ñuy jur léegi wala ay robo? Jar na laaj. Ndax ay nit la ñuy jur wala ay robo la ñuy jur?
Parce que mbaam sax du xoj doomam. Xaj du xoj doomam. Nit dong mooy am doom wala jabar xoj ko ba mu dee. Gaynde sax boo juboon jabar ji, bàcc bàccal sa génn nga jub ko mu jox la bakkanam. Benn saa ba ñëw na ci yonent bi di ko wax naqar wu mu am ci jabaram. De daw seen ñëw ne ko sama jëkkër daal mbéj mi ma dóor biig. Yonent bi mbéj. Mu ne góor di mbéj jigéen te man Muhammad may dund ci seen kanam, demaguma sax ngeen commencé dóor seeni jigéen. Nañ ma ko wool mu ñëw. Ñu woo ko, mu ne ko waaw, sa jabar nee na, sa soxna wala sa jabar nee na yaa ko dóor, danga ko dóor mbéj. Waa ji ne waaw. Yonent bi di ko xool ba yàgg mu ne ko yaa ñàkk jom. Fanaanee koo raay di ko fóon, lex bi nga di ko raay, di ko fóon, di ko raay, di ko fóon ba fajar jot nga dóor ci mbéj, yaa ñàkk jom. Su ko def te yoroon na jabar yu réew nag. Ndeysaan.
Cheikh Seydi El Hadji Malick ne wal